خمسة أركان في الدين. سبيلا.
Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn sangasul, waajal moo ngi ñëwati ma malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn sangasul, waajal moo ngi ñëwati ma malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, du xëy si wul gontu si, si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale, même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay taqaale, même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn sangasul, waajal moo ngi ñëwati ma malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na nu ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, sunu borom tabaraka wa taala jéggal nu ko. Ñu ñaan sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay, gannaaw bam ca compee defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Fa tabarakallahu, Xaj Malick Diouf ñi ngi delsiwaat Di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Soxna Ayda Caam, ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi, di woyal sunu bind bi nu nekkoon ci spécial yowmal qiyaam, tolloon ci malakul mawt ak yenent yi, yegsi woon ci génn àdduna yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne génn àddunaam googu dana muñloo képp ku ñàkk ki nga ñàkk, kum manti doon, danga ko mën a muñee ñàkk gi nu ñàkk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax siggil ndigaale gu mos a jib, siggil ndigaale yenent bi moo ko gën a rëy. Ndegam yenent bi lañu dugal ci suuf ba léegi ñu koy fàttaliku, buñ ko fàttalikoo xol yépp tooy. Keneen ku nu ñàkk, ku manti doon, lum nu jege, lu mu rëy rëy, fuñ ko teg, lu mu kawe kawe, danañ ko war a mën a muñ ngir génn àdduna ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko waxal boppam. Ibnu Maaja moo génne xadis ca sunanam ba, bi mu tollee ci feebaram ba la waxoon: ayuha nnaasu, inna ahadun min annaasi aw min almuminina usiba bi musibatin falyataadda bi musibatihi bi an almusibati allati tusibuhu bi gayri, fa inna ahadan min ummati lan yusaaba bi musibatin baadi ashadda alayhi min musibati. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon loolu. Daf ne woon: yéen nit ñi, boobu mi ngi tëdd ci lalu feebaram, naka kenn ci yéen nit ñi wala kenn ci jullit ñi, bu dee tiis dafa dal ci kawam, nattu dal ci kawam, na dëgërloo nattu boobu dal ci kawam ngir nattu bi nga xam ne moo nam ma dal ci sama kaw. Na dëgërloo nattu bi dal ci kawam, nattu bi nga xam ne moo nam ma dal ci sama kaw. Ndax amul kenn ci sama xeet koo xam ne nii nattu dana dal ci kawam bu gën a rëy nattu bi nga xam ne moo nam ma dal ci sama kaw, te mooy génn àdduna moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na lu waay ñàkk, moo xam alal la, lu waay ñàkk moo xam liggéey la, lu waay ñàkk moo xam ak pal la, lu waay ñàkk moo xam ay jur la, lu waay ñàkk moo xam njaboot la, lu waay ñàkk moo xam woy jur la, moo xam mbokk mu la jege la, mag la wala rakk, da nga ko war a mën a muñee ñàkk gi nu ñàkk li gën a rëy ci nun wala ki gën a rëy ci nun, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad, musiba gi nga xam ne mooy musiba gi gën a rëy bi dal ci xeet wi mooy ñàkk giñ ko ñàkk, mooy ñàkk gi nga xam ni moom lañ ko ñàkk, mooy musiba gi gën a rëy gi dal ci xeet wi. Amul musiba gu ko gënoon a rëy laata musiba googu di dikk. Gannaaw bu musiba googu dikkee, musiba gënaatu koo rëy, muy ñàkk gi nu ñàkk ki nga xam ne lu Yàlla bind moo ci gën, werante amu ci. Moom moo ko waxal boppam ne: ana sayyidu waladi aadama wala faxra, man maay sangu lépp lu aadama jur. Lii ma wax nag ndamu taxul ma wax ko. Wa bi yadi liwaawul xamdi wala faxra, sama loxo la drapeau sant Yàlla di nekk ëllëg yomal xiyaam, ndamu taxul ma wax ko.
Kooku nga xam ne nii nag lu aadama jur ci njaboot moo ci gën. Ku ñàkk ki gën nag, keneen kum gën soo ko ñàkkee war koo mën a muñ ngir ñàkk ki gi nga ñàkk ki gën ki nga ñàkk. Ku ñàkk ki gën, kum gën koo ñàkk war koo mën a muñ ngir ñàkk gi nga ñàkk ki gën ki nga ñàkk. Yonent Yàlla Muhammad a gën lépp luy dukkat ci kaw suuf, moo la gën. Sang bu tedd bu màgg boobu nga xam ne Yàllaa ko teddal, Yàllaa ko màggal, ñàkk giñ ko ñàkk waar la war a doon ci nun ñëpp. Ñu xam ni jëlekat bi duñu fi bàyyi, ñun ñëpp lay yóbbu, kenn du fi des, kenn du fi des, kenn du fi des. Loo rafet rafet da nga faatu, loo ñaaw ñaaw da nga faatu, loo am am da nga faatu, loo ñàkk ñàkk da nga faatu, kenn du fi des. Connaissance bu bari beeg, lijjanti yu bari yeeg, dugg-dugg yu bari yeeg yépp du la muccal ci dee, du la muccal ci dee. Bis dana ñëw keneen jël sa répertoire di xool, gis ci jóori numéro yoo xam ne ku ne ci ñooñu wax nga ak ñoom, wax nga ak moom, wax na ak yow. Tey jeex na, yaa ngi ne tekk noppi. Ca biir ña nga def ca numéro ya, am na ci ñu la fekk ci sa tekki ga, ci sa tekk ga, mooy sa noppi ga, am na ñu la ca fekk. Am na ñoo xam ne ñi ngi dund ni di wëy di wax, waaye yow yaa ngi noppi. Yow mi defoon seen numéro, nga xam ne yaa jëlaloon numéro bi sa bopp, yaa ko enregistré loon sa bopp, yaa doon soxla diw, composé turam, woo ko mu wuyu la. Tey répertoire boobu keneen a koy vérifier naan iskay ca Yàlla, waaye yow jeexal nga ci. Sa téléphone yi nga xam ne daawa bëgg kenn laal ko, da nga koo defoon, da nga ci defoon code, code bi yow dong nga ko xamoon. Tey faatu nga, dañuy décoder code bi, dañuy dem décoder téléphone bi, utiliser ko, keneen a koy utiliser, duñ la ko suulaale. Ba tax na di bàyyi xel bis bi ngay ñàkk yi nga yor dafay am solo. Di bàyyi xel bis bi ngay ñàkk yi nga yor dafay am solo lool. Yére yi bis bi nga koy ñàkk, dàll yi bis bi nga koy ñàkk, jumtuwaay yi bis bi nga koy ñàkk, xame yi bis bi nga leen di tàggu tàqalikook ñoom, buñ la gisatee yowmal qiyaam la, boo leen gisatee yowmal qiyaam la. Yooyu yëpp ñu war koo bàyyi xel ngir demuk yonent Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne bu fekkoon mbaax mooy tax nit du faatu, yonent Yàlla Muhammad du faatu, ndax kuy baax moo la gën a baax. Bu doon ragal Yàlla mooy tax nit du faatu, yonent Yàlla Muhammad du faatu, ndax kuy ragal Yàlla moo la gënoon a ragal Yàlla. Moo doon wax ne inna a'lamakum billahi wa atqaakum ana, ki leen gën a xam ci Yàlla te gën leen koo ragal man la. Inna a'lamakum billahi wa atqaakum ana, maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Kon bu doon xam Yàlla ak ragal ko mooy tax nit ki du faatu, kon yonent Yàlla Muhammad du faatu, ndax kuy ragal Yàlla moo la gënoon a ragal Yàlla, kuy xam Yàlla moo la gënoon a xam Yàlla, kuy taxaw ci ndigalu Yàlla yi moo la ko dàqoon, kuy bàyyi ay tereem moo la ko dàqoon, kuy sàmm moo la gënoon a sàmm, kuy tabe moo la gënoon a tabe, kuy yéwén moo la gënoon a yéwén, kuy mën a jéggale moo la ko dàqoon, kuy dimbalewaate moo la ko dàqoon. Lu waay di ndamoo ci lu baax, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ko ëppale, teewul dugg na ci biir suuf. Kon baax Baax lool du tee nga wuy ji suñ borom subhaanahu wa taala bu la soxla. Muy lu doy waar, di lu yéeme ci malakul mawti, naka la mën a ñëwee jël ruuxu ku tedd kooku di sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne li Yàlla noonu laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, li leen Yàlla digal la ñuy def, duñu mooy mukk ndigalu Yàlla yi. Dëgg la, dëgg la. Malaaka bu ko Yàlla sante kenn rëyatul ci bëtam, rawatina malakul mawti. Nga xam ne yërmandeeg ñeewante Yàlla daf ko rocc ci moom, yërmandeeg ñeewante Yàlla daf ko rocc ci moom, ba nga xam ne bu ñëwee moom xoolut lu dul li ko Yàlla sant rek ngir mu def ko. Amul kii sëriñ la, amul kii imaam la, amul kii xalifa général la, amul kii waliyu la, na doon xutbu zamaan, na doon labdaal, na doon lawtaat, na bokk ci nujabaa yi, na bokk ci nuxabaa yi, na bokk ci suddiqiina yi, na bokk ci suhadaaw yi. Bu dee dikkee, bu malakul mawti di ñëw, yooyu yëpp cër yooyu yëpp xoolu ko. Li muy xool daal mooy kii la war a jël ruuxam, jël ko dem. Ba tax maam Cheikhul Xaaj Maalik tuddee ko dayful mujtaax ca xutba jumaam bu rëy bu riche ba, nga xam ne jamono ju nekk xutba ba dafa dëpp ak moom, ndax xutba bi li mu dëppook alquran ak sunna. Mu nga tuddee ca xutba ba malakul mawti, gan gi nga xam ne dafa faagaagal la tuddee malakul mawti, gan gi faagaagal. Fa kayfa al xaal iza nazala dayful mujtaax wa ma lahu qirran illa al arwaax. Fa kayfa al xaal, sunu situation naka lay demee, sunu mbir naka lay tëddee, ida nazala ndem wàcc na ci nun dayful mujtaax, gan gi nga xam ne dafa faagaagal, wama lahu déddi ñeel gan googu loo ko mën a ganalee, xiran bernde boo ko mën a berndeel, illal arwaax lu dul ruu yi. Gan goo xam ne li nga koy berndelee mooy sa ruux, mooy malakul mawti. Loo ko mën a defal bëggul, loo ko mën a teralee bëggul, lenn dong la bëgg mooy jël sa ruux. Mu ne gan googu bu nu ganesee fu nu jëm, gan googu bu nu ganesee fu nu jëm, muy malakul mawti. Kon ndegam rasuula xëy ne mes, xam ngeen ne fii kenn du fi des. Gan la guy faagaagal moom malakul mawti, jël na ki gën ci lu Yàlla bind, kon keneen waxu noppi. Xibaar boobu nag bi mu tasaaroo Madina, ci la saxaaba yi gàttandoo xibaar bi, gàttandin wu diis wiñ ko gàttandu. Seydina Umar ibnul Xataab tàqalikook sagoom, Usmaan ibnul Affaan lu mënatu la wax, Aliyun bun Abi Talib tànk ya damm mënatu la dox, Abdulaay bun Unays songoŋ dem ba paralysé jaare fa faatu. Abubakrin Siddiq ñëw ubbi néeg biñ def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muri ko, foon ko, ne ko teey nga bi ngay dund, teey nga bi nga faatu. Sa faatu gi li ci dog mosula am yenent bu faatu ba lu mel noonu dog, te mooy yenent bu Yàlla di yónniwaat jeex na. Màgg nga ba kenn mënu laa melal, rëy nga ba kenn mënu laa jooy. Bu fekkoon sa faatu gi dafa nekk lu ñuy tànn ngir ay bakkan war koo jot ngir nga des fi, kon ñun ñëpp danañ tëdd, yow nga des fi. Tiim yenent bi ne ko boo demee ca Yàlla bul nu fàtte, nañ nekk ci sa xel. Waaw, nañ nekk ci sa xel. Ah, bi mu faatoo noonu, Fatima ci la ko tiim di ko jooy naan ko yaa abata ajaaba rabban daa, yaa abata man jannatul firdawsi ma'wa, yaa abata man ila jibrila nanaa. Yow baay, wuy nga Yàlla mi la woo. Fatima ndeysaan, caatam ma, soppeem ba, dogitam ba, jigéen ju tedd ju yiw ju sell jooju, yaayu Xuseyn ak Xasan, soxna Aliyun bun Abi Talib ja, jigéen jooju nga xam ne Yàllaa ko setal ba daawul gis mbaax, bokk ci jigéen ñi yenn woon garaat yu màgg yu rëy yu kawe ya, moo tiim baay janaan ko yow baay, wuy ji nga Yàlla mi la woo, yow baay, jannatul firdawsi mooy sa tàppuwaay, yow baay, ñu ngi lay jaale Jibril lañ lay jaale. Isaan buñ lay jaale dañ naan Jibril si gil ndigaale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaraani loolu la Buxaari nettali, Tabaraani dolli ca ne def ne dolli na ca ne Fatima nee na ko yaa abata min rabbihi ma adna, yow baay, sa boroom amul kenn ku la ko gën a jege. Ndeysaan, baay ji faatu 6 mois mu def ko ci kaw suuf, 6 mois mu def ko ci kaw suuf, wuy ji baayam. Nee nañ 6 mois yooyu yëpp Fatima reewul. Laa ilaha illa Allah. 6 mois yëpp Fatima reewul. Bi baay ji faatoo ba bi mu koy fekki, Fatima kenn gisu ko mu ree. Ndeysaan, bindkat bi ne wa xuqa laha dhalik, loolu yey na ku ñàkk ku mel ne yenent bi nim la jegee, nekk sa baay di sa soppe, bo bu tëddaan feebar ñëpp ñëw waxul ak ñoom, boo ñëwee mu yëngatu wax ak yow, soo ko ñàkkee yey na kon nga ñàkkatee ree. 6 mois, 6 weer la rawee, la ko bàyyi ji rawee. 6 weer yëpp Fatima reewul. 6 weer yëpp Fatima reewul. Ndeysaan, Abu Nuaym génnee ne Ali bun Abi Talib nee na bi yonent Yàlla Muhammad faatoo, malakul mawti dafa yéeg, malakul mawti dafa yéeg jëm asamaan di jooy. Keroog lañ nettali ci histoire ne malakul mawti jooy na, mooy bi mu jëlee ruu yonent bi. Ah, Yàlla na tamit malakul mawti nag mu jooy. Ndeysaan, lama qubida sallallahu alayhi wa sallama suida malakul mawti baakiyan ila samaa'i walladi ba'athahu bilhaqqi nabiyan laqad sami'tu sawtan min alsamaa'i yunaadi waa muhammada kullu almasaa'ibi tuhawwinu inda hadihi almusiba. Ndeysaan, bi yonent bi faatoo, malakul mawti dafa yéeg jëm asamaan di jooy. Aliyun bun Abi Talib ne maa ngi waat ci buur bi nga xam ne moo yónni yonent bi ci dëgg, dégg naa baat ci asamaan muy woo naan wooy Muhammad, bépp musiba dana doyadi, dana suufe ngir musiba bi këpp ci kaw xeet wi. Siggil ndigaale gu fi jibaat dana mën a woyof ngir siggil ndigaale giñ wax bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatoo. Keroog la siggil ndigaale diisoon. Moo tax malakul mawti moom it mënu koo supporter, jël na ruuxam gaa, waaye Aliyun nee na bi muy yéeg jëm asamaan daf doon jooy. Allahu akbar. Bi muy yéeg jëm asamaan daf doon jooy. Abul Jawzaane Madina bu fa dëj amaan, am na jenn waay ju daan wër, bu demee ci dëj bi lenn rek mooy waxam, mooy yaa Abdallah taqillah fa inna fi rasulillahi uswatan xasanatan. Yow jaamu Yàlla bi, ragalal Yàlla, yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royuwaay bu rafet lañ jëlee ci moom. Te mooy li la dal nii war nga ko mën a muñ, ñu royee ko ñàkk gi nu ñàkk yenent bi, muñ gin ko muñ.
Loo rek Abul Jawza nee na waajooju dëj daal bu amaan loo rek mooy yoo xam day dem ci ñi faatale rek ne leen ragal leen Yàlla, yenent bi jóge na fi, war nañoo mën a roy ci moom muñ giñ muñ ñàkk giñ ko ñàkk, kon war ngaa mën a roy ci moom loolu. Loolu rek lay wax daal di dem. Te dëgg la, ku ñàkk ku mu rek sa xel na dem ci ñàkk gi ñu ñàkk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bilaal Ibnu Rabaax bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatoo, laataa ñu koy jooy ya, laataa ñu koy denc moom yenent bi, Bilaal bu dugg see ci jàkka ji noddu, bu ne allahu akbar, allahu akbar, bu kàddoom yëkkatee bu ne yëkkati ko bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kàddu googu bu ko Bilaal waxee, jàkka ji kenn du mënatee ànd ak sa sago, ñéppay àndandoo di yuux. Da ngay dégg jàkka ji dëjjeetu gi, ku nekk naan un un un. Bilaal bu yëkkatee kàddu googu ndeysaan, lundi, mardi ba mercredi ñuy denc yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Bilaal buy nodd bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kàddu googu daal kenn mënu koo supporter. Nga xam ne bu ne woon ashhadu anna muhammadan rasulullah, sang boobu ñu dégg muy tudd turam mi ngi ci biir pantere bi ci néeg Aïcha di nekk, waxtu jot mu génn jiite leen. Tey sang boobu ñu ne faatu na, Bilaal di nodd di ko tudd. Seet tet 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 san loolu lu diis la. Waaw, lu diis la, lu diis la. Koo xam ne nii lu mat 20 at ak lu topp, 23 at, ñi ngi nodd di tudd turam mu teewe ko. Bu ñu ashhadu anna muhammadan rasulullah, léeg-léeg buñ koy wax mi ngi nii toog, yéen a ngi janook moom. Léeg-léeg buñ koy wax mi ngi fii ci biir, mu leer leen ne léegi mu génn jiite leen. Loo doxal 2 at, 3, 4, 5, 10, 20 ba 23 ans, noddukat yi di noddu, moo xam Abdullahi ibnu Ummu Maktum la, moo xam Bilal ibnu Rabaax la ak yeneen noddukat yi, ku ci tudd turam, kim tudd turam mi ngi feek ñoom. Tey muy tudd turam kooku ñu ne dootuñ ko gisati. Mais ñoo yey, ñoo yey, ñoo yey, ñoo yey, ñoo yey, ñoo yey. Waaw, bu noddee daal ba tudd turu yenent bi daal kenn du ko mën a supporter, ñéppay àndandoo di dëjjeetu ci biir jàkka ji. Moo tax Xasaan ibnu Saabit te géwélam bu mag boobu doon ko tagg, Xasaan ibnu Saabit ca marsiya ba mu defal yenent bi bi mu faatoo daf ca wax ni kunta sawaada li naadiri fa ami alayka naadiru man shaa baadaka falyamut fa alayka kuntu uxaadiru. Cëy daf ne moom Xasaan, yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa doon ñuul ñuul bi nga xam ne moo nekk ci sama bët. Xam nga bët lu ñuul lee tax nit di gis, bu ñuulatul rek nit ki silmax. Lu ñuul li moo tax nit kiy gis. Mu ne ko nag li doon gis sama bët bi lu ñuul li, mu ne ko yow la. Mu ne ko gannaaw faatu nga nag, kon gumba gumba yell na, gumba yell na, gumba yell na. Mu ne ku mu neex rek léegi na dee, ku mu neex léegi na faatu, ndax yow yaa taxoon nit ñi doon moytandiku faatu.
Ndax kenn bëggul woon, kenn bëggul woon dem bala fi. Waaye léegi dem nga, foo nekk ñëpp ñeme nañ ko. Fa alayka kuntu uxaadiru, yaa taxoon nit ñi doon moytandiku dee. Kon léegi man saa baadaka fal yamut, ku mu soob rek léegi gannaaw faatu nga, na faatu. Gis nga kàddu gi mu wax nii, yaa nekkoon ñuul ñuulu sama bët, gumba yell na. Abdullahi bun Zayd, Abdullahi bun Zayd ci ay toolam la nekk Madinatul Munawara. Xibaar dikkal ko, xibaar dikkal ko ne yenent bi faatu na, ne yenent bi faatu na. Tàggikat bi ko tàggi si yenent bi fekk ko mi ngi ci toolam yi ci Madina. Mu ne tàggikat bi: "Loo wax?" Mu ne ko: "Dama ne yenent Yàlla Muhammad laa wax faatu na." Mu ne ko: "Yenent Yàlla Muhammad menn?" Mu ne ko: "Du ñaar, kenn la fi, menn mi faatu na." Mu ne ko: "Dégguma li nga wax de." Mu ne ko: "Dama ne la yenent Yàlla Muhammad faatu na." Ndeysaan, Abdulaay bun Zayd noonu la ëlbatikoo jublu penku ne: "Yàlla, ndeem tàggekat bi lii mu wax dëgg la, gis li muy neex neex neex, sama bët yi laa bëgg nga téyel ma ko ba dootuma gisati." Bi kàddoom di daanu, mu raay loxoom ci bëtam la silmaxa ba ba muy faatu gisaatul. Ndax nee na muy xoolati te gisul yenent bi, nee na loolu amul njëriñ. Kon bët li ko Yàlla defaloon, njëriñam jeex na ci moom, ndax jàppoon na ne njëriñu bët ci moom mooy yeewu di janoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gannaaw gisatul Sayyiduna Muhammad, ñu ne faatu na, mu ne kon bëggatul a gis beneen mbindeef gannaaw yenent bi. Yàlla muural samay bët. Noonu la Yàlla muuree bëtam ba mu faatu. Allahu akbar. Ndeysaan, sang boobu loolu yell na. Ku miin a gis jëmm ju rafet jooju nga xam ni gàttul woon tukkuj, moom yenent Yàlla Muhammad, njoolutoon sëtëx, moom yenent bi digg bi nit la woon, ci diggante gàtt ak njool la nekkoon. Kawar ga dafa sëqoon bay daanu ci ginnaaw, bakkan ba dafa ne woon copp ne colet ca digg kanam ga. Bët ya yaatu, la ca war a weex weex tàll, la ca war a ñuul ñuul kukk, xef ya sëq, yéen ya sëq, moom yenent bi. Waaw, lex ya nooy nepp ba noppi boole ci leer ba nga xam ne boo taxawee mën nga seetu ci lexu yenent bi. Jëbi ratax, jëbi ratax, yéen yi tàqalikoo, yéen yi nekkuloon lu taqaloo, dafa tàqalikoo, nopp yi ubbeeku, bopp bi ubbeeku, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo gis ci nit ba na jekk na rek, yenent bi dàqale ko ko. Bu ñaqaat nga xool ko, ñaq bi génn ci moom dafa mel ni da nga dëbb or ba mokk rek nga suy ko ci kanam gi, moom Seydina Muhammad. Xet gay gillee ca moom nag na la ump, parfum àjjana la. Bu la nuyoo un mois, booy fon sa loxo mu lay xeeñ parfum. Sang boobu nga xam ni du dox a dox ba naaj tàmpe ci kawam, fu muy doxee nii da koy topp di ko keral. Du dox ba nga gis takkandeeram, moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buy dox ci guddi du yor torsu, ndax fu muy jaar dafa leer, moom yenent bi. Xoolal Aïcha, toog na néegam di ñaw ba mu yàgg, puso ba mu yoroon di ñaw rot. Mu toog, làmp ba mu doon xool di ñaw, làmp ba fay, mu jaaxle. Yenent bi dugg si ci néeg bi rek, néeg bi leer naññ ba Aïcha sëgg for puso bi, siggi ne ko nag: "Faaw ma woy la yow sama jëkkër." Ndeysaan, naan ko: "Wa ajmalu minka lam tara qattu aynun, wa akmalu minka lam talidi nisaawu, xuliqta mubarra'an min kulli aybin, ka annaka xad xuliqta kama tashaaw." Mu ne yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim, yow daal, yow daal, ku la gën a rafet, ku la gën a rafet bët mosu koo gis, ku la gën a mat jigéen mosula sukk jur ko. Bi la Yàllay bind, lépp luy ayib daf ko dëñal ci yow. Daa mel ni sax yow yaa wax Yàlla ne ko: "Plan sama bind, sama bind, plan bi nii laa bëgg nga tabaxee ko ko, nii laa bëgg nga bindee ma." Daa mel ni daal dangaa commandé Yàlla ci bi mu lay bind, nga wax ko Ni nga bëgg mu bindee la, ndax ni nga jekkee kenn mësulaa gis, kenn mësula gis ku mel ni yow. Sang bu tedd boobu nag, ku ko ñàkk, jëmm ju sell ju rafet jooju noonu le, ku ko ñàkk, Yàlla na nag, Yàlla na nga ne bët yi ma ko doon gisee bëggatumaa gisee keneen ci bët yi ma ko doon gisee. Loolu moo tax Ibnu Marsiya ne: waxdan li mawti Muhammadin wa wafaatihi, man da alladi lam yubki mawta Muhammadin. Ibnu Marsiya dafa wax ni waxdan na nga jàq, waxdan na nga tiit, li mawti Muhammadin, ci génn àdduna ak Yenent bi, wa wafaatihi, ak nëbb gi mu nëbb ci sunuy bët. Man da alladi, ana kan ci nit ñi ku am xol, lam yabki, moo dul jooy, mawta Muhammadin, génn àdduna ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kan ku am xol rek moo dul jooy génn àdduna ak Yenent bi. Mbokk yi, danañ del siwaat jeexal incha allahu taala ci Yenent bi bi mu génnee àdduna ba xibaar bi tasaaroo, naka la ñu dëppoo ci Yenent bi ci sàng ko, sàng ko, dugal ko biir suuf. Incha allahu taala yooyu danañ ci dikk. Yàlla nu Yàlla fayal Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla fayal Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla fayal Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla jéggal nu balaa noo faatu, yërëm nu gannaaw bu nu faatoo, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam. Bu ñuy jot téere, ñu jotee téere sunu téere sunu loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf ya, sunu jëf yu baax ya ëpp yu safaanu ya, bu ñuy jéggi siraat, Yàlla wërsëgal nu ñu gën a gaaw melax, ñu bokk ca ñey dugg àjjana illiyiina, dëkkandoo fa ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adaba annar wa naudu bika min fitnati almahya walmamati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masihu dajali wa min adabi annaari wa suu almasir. Rabbi ixfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminati yawma yaqumu alxisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci seen xadis, seen waxtaan wi di Jataayu Lislaam. Ba suba ak jàmm, incha allahu taala, ñu dikk ak yéen ci xadis du jour. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil
Fi bàyyiwut rasul du ba kenn muy.
Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sanga sul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si, suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay ak bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sanga sul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sanga sul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Këpp na camion, daaneel na avion, walbati na oto, suuxal na bato. Yow ku lay dig wettal si paax, jàppal ni dalay nax, doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sanga sul. Waajal moo ngi ñëwati.
Sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel tax ma xalaat tiitel. Ñaari nit suñu teewee, borom beleen ñetteel. Looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel.
Looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel. Li fi bàyyi wul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyi wul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyi wut rasul du ba kenn muy sang ak suul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Kullu nafsin yawmi zaiqatul mawti. Waajal bis bi ñëwati, warul mu fekk la fi.
Waajal bis bi ñëwati, warul mu fekk la fi. Li fi bàyyi wul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyi wul rasul, du bay kenn muy sanga sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن.